Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simaali yaara jaayakuni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom nañu defal jàmm ak tawfeex. Ko defee li ñuy nit ñi di laaj ci wàllum nopp, ñoo ngi koy jégalu, ndax ñu gis xëy na lii sax ñu dugal xam ne gàtt na lool, waaye doy na waar lool. Waaw, xitmir mi ku ko xool moom dina xam ne gàtt na lool, waaye moom doy na waar lool ci wàllum nopp. Waaw, doy na ci waar lool. Xitmiir li mooy xitmiir. Bu fekkee ne dangaa bëgg a jubale ay nit, da ngay jënd guro. Bu fekkee ne góor la, moom mooy jënd guro bu weex. Bu fekkee jigéen la, guro bu xonq lay jënd. Bu fekkee ne góor moo koy def, guro bu weex lay jënd. Bu fekkee ne jigéen la, guro bu xonq lay jënd. Bu ko defee day bind nii xitmiir, lu ko tëj, gis nga, dugal ci ñaari tur yi. Bu paree da koy def nii, day xar guro bi comme nii, koy xar, dugal ci téere bi, takku ko comme nii, ut mooso bu xonq mu takkee ko nii, gis ngeen ko. Bu paree da koy jël def ko ñeenti téere, ñeent yu mel nii lay wut, ñeent la koy bind, ñeent yu mel nii. Benn bi day wut, da koy gas ba mu xóot foo xam ne day tooy, mu suul ko fa. Beneen bi da koy takk ci garab, muy ñaar. Ñetteel bi day dem ba foo xam ne dañ fay toggee, foo xam ne ay matt lañ fay def ak ay yooyu, foo xam ne day tàng daal chaque jour, mu gas ba mu xóot, mu dugal ko ci ngeen baal. Wala ànd, mun naa doon ànd, nga def ko ci suufu ànd ba, baax na, muy ñett. Ñeenteel bi, parce que loolu ci wàllum tabixa yi la. Waaw, kon wax naa fi suuf bi, wax naa fi ngelaw bi ñuy takk ci kaw garab, wax naa fi bi ñuy dugal ci ànd wala foo xam day tàng daal. Beneen bi mooy ndox mi, da nga koy jël nga sànni ko ci biir géej. Waaw, foo xam ne day am ndox moom ci biir géej moo gën nag. Bu ko defee muy ñeenti tabixa yooyu, ñeenti tabixa yooyu benn bu si ne doomu aadama mi ngi ak benn bi. Yii koo ko def moom, ku mën a doon moom da nga ko ci mën a jàpp, muy lu gaaw ci wàllum jubóole. Na ngeen ko def nag ci defin bi gën, ndax bu fekkee ne da ngeen koo def te defe woo leen ko ni mu waree, ba pare bëgg a tourné waat di ma laaj naan ma noonu ni mu ko defee nangam ak nangam, day xaw a doy waar. Wax naa leen ko, da ngeen di bind xitmiir bi tànk bi, dugal ci ñaari tur yi, tëj ko. Boo paree na nga koy bind ñeent. Bu fekkee ne góor la, day wut guro bu weex, bu fekkee jigéen la, guro bu xonk. Noonu lañ koy defee. Guro mi nag bari na ci lu baree bari ci lu muy dox, waaye daal lañ jàppandeegum bii, incha allahu rabbi.